Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen mbokk Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo delsi rek ci wax ju gàtt ci waxi Cheikh Omar Diagne. Ak leeral rek lay doon, waaye jéemuñ koo tontu sax, ndax moom ci boppam dafa juum. Nit nag bu juumee ba noppi jàpp ni juum na mu jéggulu, loolu mooy modeste. Waaye moom dafa juum ba noppi rëy. Du ma ne amul xam-xam nag, waaye manta peeg lépp. Tuubaa giinu dëkk, ay gone yi 17 at ñu ngi fi yoo xam ne bu ñëwoon fii ci wàllu diine mën nañ koo jàngal diine. Te tubaab moom du ma ne amul njariñ. Mooy lu mel ni lii muy def rek la lay jàngal: weddi sa bopp, xeeb sa bopp, saaga say mag. Tubaab moom du la jàngal lu weesu lu dul yow doonoo ki nga doon daal, fexe maa doon man mi nga xam ne maa la gën. Ba tax na ci biiri waxam moom Cheikh Omar Diagne, waxtu woo koy déglu di nga ci gis ak rëy, te loolu bokkul ci jikkoy boroom xam-xam joo xam ne xam-xamam dafa sell. Da nga ci gis ak rëy, da nga ci gis ak tiitaru, da nga ci gis ak xeebaate. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na: laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi misqaalu charratin min kibr. Képp koo xam ne lu toll ne atome nekk na ci sa xol ci rëy, doo dugg àjjana. Te moom ay waxam yépp li nga ci gis mooy wanewu, funki, xeebaate. Ku mu waxal ne la analphabète nga wala mu traité la comme ay xaj. Yooyu ci xeeti waxam dañ ko gis ci ku ñuy tuddee boroom xam-xam. Loolu dama ko cee xeeb trop. Wante Sénégal nag xamuñu boroom xam-xam ak ku bari wax. Ñaar yooyu lu mat a xàmme la, ndax géej fa ëpp ndox moo gën a dal, waaye fi coow li nekk ak xoor yi mooy tefes gi. Wallaay li ci biirub ginaar ba muy gës mu ngi ci lu ni toll la ngi ci lu ko ëpp, mu ngi ci biirub xàbboon mu ne cell ak moom. Tuubaa gi nu dëkk, man gone yi ay 17 ans la ñuy am, 18 ans, yor ci xam-xam, xeeti xam-xam yoo xam ne bari na ku ñuy tudd ci réew mi, te gone yi dëkk Tuubaa mën nañ laa jàngal. Yàlla xam na ko. Ci wàllu diine nag laa wax, waxuma nag kuy boole ñaari hadiis ak ñaari aaya, xam ñaari baati arab boole koog baati français. Xam nga Sénégal dañoo yomb gondi moom, xamuñu boroom xam-xam, waaye ku rëy aw làmmiñ lañ xam. Ñetteel ba, toujours dañuy tuddee nit aw turum doonut. Mën nañ la tuddee professeur te duñ gis sa benn étudiant yow, duñ la xamit ci benn université booy jàngale. Loolu Sénégal moom baaxoo nañ di jay nit, di ko jay, maanaam jay golo ba mu dabi xaj. Loolu lu Sénégal baaxoo la. Rëy gi ci moom moom ku ne xam na ko, ndax alkibru batarul xaq. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rëy du dara lu mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Moom ay waxam yépp da nga ci gis xeebaati. Bëri na nag ñu koy jiiñ boroom xam-xam, waaye man bu ma dellusee ci Sëñ Tuubaa mi sama sëriñ te yar ma, boo delloo ci Masaalik daf lay waxal xam-xam yi am njariñ ak yi amul njariñ. Du xam-xam yépp am njariñ. Sëriñ bu mag bi dafa wax ne: fa laysa kullul ilmi nafhan zaxtiwaa wa laysa kullul ulamaai fi stiwaa. Waaw, du xam-xam yépp am njariñ, du boroom xam-xam yépp a yem. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Daal di wax nag: fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Bari na ci xam-xam yi xam-xam yoo xam ne day yàq ab xol, di waral ak rëy, di fàttiloo nit ki boromam. Parce que boo demee ba jàpp ne yaa gën ñëpp, booba yow xaj sax la gën. Sëñ Tuubaa nee na ko xool ba defee ne yaa gënub xaj, xaj la gën. Boo jàppee ne yow rek yaa xam, yow rek yaa sañ, yow rek yaa man, koy waxal sax da ngay gis ci ay waxam ne buy wax ak nit ñi sax day xeeb ñëpp, day jàpp ne moom dong may borom xam-xam. Te Yàlla xam ne ñu la raw képp ne ci réew mi, ndax maanaam ab reen lum jan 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 jan, reen féete na ko suuf. Wa fawqa kulli si ilmin alim, Yàlla xam na ko. Waaye nit ñi nag seenub yar ak seenub teggin, ndax Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne: fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuuru ma diraaya. Xam-xam du werante, du riwaaya yu bari, du nekk fii di def mu jaadalatu boo xam ne amul tegewul ci xam-xam. Waaye nag inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Boo jàngoon ba jeexal téere yi te ragaloo Yàlla, doo borom xam-xam. Te yonent bi nee na jullit dana njaaloo, ñu ne waaw. Jullit dana sàcc, dana naan sàngara, yëpp jullit dana ko def, mais jullit du fen. Wa iyaakum alkazib. De la yonent bi nee na moytandiku leen fen, da ndax fen day xëcc ci nit jëmee ko ci kàccoor, kàccoor di xëcc ci nit jëme sawara. Nit du deñ di fen di fen ba Yàlla bind aw fen aw turam ca téereb fenkat ya. Waaye képp koo xam ne yaa ngi wax naan ci Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, maanaam tubaab bi daf ko daan télégramme muy woor, mu di ko télégramme muy wori.
Jàngu sëñ bi, maîtriser wu ko, ndax sëñ bi moom ba mu jugee rek war a dajeeg ñoom Jeewal, lañ ko xamal ne ko yow dañu laa garanté, tubaab yi mënuñ ci yow dara dara. Wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l ali wa man walaahu loo ijaaban maanihan min ad darar. Allahu akbar. Su ma loo xaal am si laa tax sal xarar. Waaw, loo ijaaban maanihan min ad, lañ laa garanté, doxal te wéy, bul war, doo waru, Yàllaa ngi la féete fépp, ñu ngi la booleeg ahlu badrin. Kon kooku képp koo xam ne xam nga ko, jàng ko, dund ko, doo wax mukk ne tubaab bi daf ko daan sant muy bañ, muy def mu di ko tere muy bàyyi. Kon jàngoo Sëriñ Tuubaa, déggoo ko, lànk ko yóbbu ci géej gi. Keroog bi mu ñëwee bureau ba ca Ndar, bu nangu woon li ñépp nangu, day lekk ceebub ginaaram bu am xooñ dellu këram. Waaye moom moo wax ne walishat bi anni laa ullaahinu musrikan xalilan xabiban li la see karamal janba. Sëñ Tuubaa musta mu daarante ak tubaab ci lu naqari Yàlla. Loolu moo ko bindal boppam, waxaat ne lastu aqaafu durra xalqin baxdama fawatu amriya ila rabbi sama. Sëñ Tuubaa ba mu ragalee Yàlla ba noppi dafa ragalatul mbindeef, te wàllu jaamu Yàlla daf ci dul déglu kenn. Sëñ Musaa Ka ne du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàlla am, du tiis ba tax mu war faratay boroomam, du déggu noddu mbaab kàbbar te téewul, lu taw taw ak lu liw liw ngir boroomam, du tab ji ba tiim mosul di maamoomu, du gàpparu bis, du wéerul jullil boroomam, du yeexal wenn waxtu te masta fay faat, la koy wax raw na montor mooy boroomam. Kooku nag nga xam ne jaamu Yàlla jaraloon na ko muy cëppeelu ci géej gi, julli jaraloon na ko muy cëppeelu ci géej gi, kooku du déglu tubaab bu koy wax naan ko waxtu wi jot naag wax déedéet, parce que moom dégluwu leen Yàlla lay déglu, dégluwu leen Yàlla lay déglu. Kon Cheikh Omar Diagne, yow da nga juum. Njuumte li mooy mag ñi nekkoon ci réew mi amoo lenn loo leen di waxal lu dul maanaam ni nga waxee rek, mooy ñoom taalibey tubaab bi la ñu woon, te ñoom ñu bañ ba génn ci réew mi. Nga tudd mag ñu baax, tudd ko ca Tiwaawan, tudd ko ca Kawlax, tudd ko ca Tuubaa, wane ci sa biiri wax ne ñoom taalibey tubaab bi la ñu woon. Wallahi loolu njuumte la. Cheikh Omar, tuubal te bàyyi sa rëy gu métti gii. Ñu la raw képp a fi ne, te doomu aadama day modeste, te tuub du weesu. Feek tolluwoo ci xar-xarle rek tuub weesuwut. Xamal ne da nga juum, doo indi benn argument buy wane ne maanaam télégramme bi moo doon woorloo Sëñ Tuubaa di ko wariloo. Sëriñ Tuubaa, tubaab mosu koo sant lum def ci lu jëm ci wàllu Yàlla, mosu koo tere lum ba. Bañ ko jàppee yóbbu ko ci géej gi sax, mu dem ba nga xam ne ma nga ci digg géej gi ak ñoom, dafa bind ci rum naa ne man maa ngi duma tàllal mukk sama loxo tubaab bi nga xam ne ban ak ndox lay jaamu, naan ko man may ma dara rek, may ma dara. Nee na loolu da ko jomb, malaaka yi di ko seede. Katabtu fil bahri anni la amudu yaddi ila nasara abidil ma'i wa tiini. Waa ku bind loolu ne yaddi li muxnin karimin naafihin samadin la li daraima taati min sulaytiini, kooku ku wax lii nan nga mën a wëlbatikoo di déglu ab tubaab boo xam ne lànk bañ a ànd ak moom ci ni France di attee Sénégal moo la yóbbu ci géej gi, nga mën koo tuumaalee wax juréy jii ne moom kat tubaab bi daf ko daan télégramme muy woor, di ko télégramme muy wori. Cheikh Omar Diagne, juum nga de, juum nga njuumte lu rëy rëy rëy. Dinaa la jox exemple rek, rinkum ju njëkk jim njëkk a def ak tubaab bi muy Jeewal, ci ngay xamee ne moom ci boppam gàññe na guerre bi. Ndax koo xam ne dangaa yebal 66 espèces ñu dajeeg moom Jeewal, ne ko la Leclerc nee na dañoo bëgg nga fanaani Louga, mu ne sama borom mi may digal di ma tere nee na Jeewal gii laay fanaan. Keroog la wax ne keroog laa tàggoog ñoom, luñ ci dolli dolli pexe la. Inna allazi ma liqaa jeewali lahu nidaa i moo xinan bi yaawali. Waaye daf caa teg ne billaahi, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du jiñ ay caaxaan. Billaahi faaraxtu nasara jeewali wa xayrihi qat an bila tanawuli. Nga mën koo tuumaal ne tubaab da koy digal muy def, mu di ko tere muy baax. Keroog bi nga xamee ne tubaab baa ngi koy jël siwaat di ko yóbbu gànnaar, mbokk yépp daje ne ko yërëmal mbokk yi, lu ko may musiba dana am ci Mbakke. Dane dégluwuma leen, dégluwuma seeni morom, waaye sama borom lay déglu. Ñu ne ko tubaab bi yónnee na, maanaam armée bépp a ngi jëm si Daaru Manaan, Mbakke tee ngaa yërëm njaboot gi. Mu ne dégluwuma leen, sama borom lay déglu. Waaye ñooñu nga xam ne takk nañ seeni xare, yor seeni bajonet, yor seeni fetal, yor seeni xeej, yor seeni kënu, kum fekk Daaru Manaan gii te nga yor sa ngëm, tëddal nelaw, dara du xew dara. Yow nag Cheikh Omar Diagne, yaa yëpp Sëñ Tuubaa, waaye tubaab bi yëbu ko de. Dafa am benn waxambaane tubaab bu ko mas a wax ci géej ga ne ko gis nga ñaari màngo yee ngay gis, juróom-ñaari wàll yi yoo xam ne fi jant bi sooy ak fi muy fenke, lu fiy xew xam nañ ko, samay maama leen fexeel ba suul leen fa, te yow mii nag noonu lay def ak yow. Sëriñ bi ne ko doo sa maam, man duma ñooña. Nee na waxtu wi ñuy maaj daana gën a teel, waaye dañ ko woo waxtu wu gën a teel woowu muy 6 heures de matin, ànd ak moom jëm ak moom ca quartier ga. Sëñ bi neen lim ci jublu woon mooy buñ demee ba fa ñuy maajee, ñu fiir ma ak seen fas yi wala ñu raaxaloo ci biir maaj bi fetal ma.
Waaye nes tuut am benn ngawar bu leen dab boo xam ne seen nuuri bakkan yi dafa dem ba ci kaw asamaan, seen kaala yi di diriku, ñu yor ngànnaay yoo xam ne kenn ëttunu ko, xajun sax ci tubaab, xajun sax ci nguurug France, waxuma la tubaab. Daal ni: "Ey, taxaw leen." Ñu taxaw. Mu ne leen: "Yéen ñaar ñi, kenn ki laa soxla." Tubaab bi sëriñ bi àndal tiit, daal di koy laaj ne ko: "Yow kat?" Mu ne ko: "Man Sénégal laa jóge." Te sëriñ bi nee na kooku Jibril la, ànd ak ahlu badrin. Ñoom ñoo doon tiital, ñoom ñoo doon tiital noonu yi rek, nga xam ne koo xam ne fu mu nekk mu ngi ànd ak ahlu badrin. Bisub keroog la daam ràññaane baari fajarub gaaw ba mahal abraari, dajeeg tubaab ya, daal di yendu jeewal, fanaan fa. Boo dee rëy na duñ ko siiwal, boo dee rëy na duñ ko siiwal. Mooy keroog la njëkk a gis ahlu badrin. Ba mu xëyee suba ak dibéer la ñu ko dar. Mu wax ne moom Yàlla moo ko boole ci ahlu badrin, bégale ko ko: Basaranillaahu, basaranillaahu bi anni waahidun min ahli badrin xaafa minnil jaahidu. Daal di wax ne najaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytuhu iblisa inda jeewali. Sëñ Moussa Ka ne keroog ngilamu lam doon ràmbal, Jibril la yor gogam ba moom la àndal. Ka annahu ca burdu wax wa fardu, moo doon doxinu fas wa Bambay fardu. Nga ne ko dégguma loolu, mu ne la da ngay dellu ci burdu: ka annahu wax wa fardun fi jalalatihi fi haskari ana talqaahu wa fi hasami. Nga xam ne yonent bi ne ci biir xare ak nekk moom dong ñoo yem ci aw fit ci moom. Noonu la Cheikh Ahmad Bamba mel ci biir noonam yi. Waaye nee na keroog ba nga xamee ne tubaab yi gis nañ ahlu badrin ak Jibril jiite leen, dañ ko wax ne ko: "Yow ndeke da nga am armée boo xam ne saa boo leen bëggee gis-gis leen, te ñii de waxuma la ñun ñii, waaye xajun ci nguurug France gépp. Kon signeel fii na yow doo jihaat ak ñun mukk, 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 suñu fekki ak suñu wuute." Daal ni lii fi xew nag, képp ku ko nettali, atteb ku rey nit lañ lay atte, nañ ko yemale ci suñ biir. Cheikh Omar Diagne, yaa yëpp sëñ Tuubaa, waaye tubaab bi mu àndaloon yëbu ko de. Yaa yëpp sëñ Tuubaa, waaye tubaab bi sëñ Tuubaa àndaloon yëbu ko. Sëñ Tuubaa bu nangu woon li ñëpp nangu, fii lay toog di lekk ceebab ginaaram bu am xooñ, waaye lànk ko yóbbu ci géej gi ba mu dem ba dellu si, dem gànnaar, dem fenn fu nekk di lànk. Nga ñëw mën ko tuumaal tey naan tubaab a koy woorloo, moo koy wariloo. Wallaay, wax nga lu ñaaw, lu bon, loo xam ne ñi lay jiiñ boroom xam-xam day, boo amee xam-xam it leer na ma ne xam-xam boobu ragal Yàlla lalu ko. Bu ko ragal Yàlla laloon, da nga jomba waxal sëñ Tuubaa lu mel noonu. Ndax sëñ Tuubaa di tubaab mosu koo sant lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla, mosu koo tere dara lu mu ba. Sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu nee na ko: du moy ngir tiit, du bew ngir mbég lu rëy rëy, du bëgg, du bañ, du faale lu dul boroomam, du jàq, du rët, du jaaxle. Yii sëñ Tuubaa du ko def: du jàq, du rët, du jaaxle, du fàtte yónneen, te mos la tawat lu xew ci ku dul boroomam. Du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. Lu mbir rëy rëy rëy, da koy far dolli ak gëm. Du yokki, du daw, di mbër mu foroog boroomam, du yokki, du daw. Omar Diagne, tuubal te xam ne kii nga song du sa morom, te kuy léewtoog moom Yàlla ngay léewtool, doo ci am ndam. Tuubal, lu ko moy fi ngay doxee suuf ñépp, fi ngay doxee suuf ñépp. Li nga wax, gone gi doogu juddu sax xam ne ne du dëgg, lu sori dëgg la. Jërë ngeen jëf.